Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp babullahi babul jannati, barkeb Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ziar bi ak cant ge ngërëm li Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal fan gu gudd wér ak kàttan ak kullu njaboot Serigne Touba. Noonu lañ ko ñaanale xaritam ba, soppeem ba, wëllëreem ba, Serigne Cheikh Fall Jëmb, di ko ñaanal fan gu gudd wér ak kàttan ak kullu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ak kull koo xamante ni rek yaa ngi foo mën a nekk rek di bàyyi xel télé bi nga xamante ni mooy Diourbel 7 TV, la télévision di Bawal, di ay ndaw nekk ci di liggéey liggéey bu am solo. Tey ji ngi fii ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, fas yéene ci liggéeyal sama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Lépp lu ci jub rek ñu sante ko sama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, lu ci dëng rek ñu jàpp ni doomu aadama moom matul rek. Waaye ñuy siyaar mbokki taalibe yi nga xamante ni ñi ngi ñuy teewlu fu ñu toll rek. Tey ñu am na ay waxtaankat yu mag yoo xamante ni ñi ngi suñu wet, ku ci mel ni Baye Cheikh Ndaw Daara, du doon jàmbaar lool, di doon alalu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Sama wet ndijoor maa ngi fa am tafawaala Zikrullah, moom it di góor yàlla yoo xamante ni wax dëgg yàlla li muy def mën na ko lool te yéwén ci lool tamit, ndax wax dëgg yàlla tey jii lan ko wax liggéey bi, mu bàyyi li muy def lépp, daa nekkoon ci bërëbu liggéeyukaayam ba sax, waan daa bàyyi liggéeyam bépp daal di ñëw ngir lan bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Baye Cheikh, dañ lay nuyu, jox kàddu gi rek nga nuyoo, ñu daal di wéyal incha allah.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi comme ni nga ko waxee, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ibnu Xaadimu Rasulullahi. Waaye nuyoo boobu ak siyaar bi yëpp ak wormaal geeg tatagal geeg ñaan geeg lépp day jaar ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di bunt ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul, Serigne Cheikh Jëmb. Di nuyu mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi yëpp rek, gën gaa rafetu nuyoo, gën gaa rafetu siyaare. Waaye di siyaare mbooleem tamit ñun bokkal jotaay bi. Jotaay bi nag li ko waral mooy ki ñuy jotaayal. Ki ñuy jotaayal mooy Cheikh Ibrahima Fall, waaye Cheikh Ibrahima Fall ki muy jotaayal mooy Ahmadou. Du ñu mos a tàyyi nag ci jotaay yi, ndax am naa yaakaar ne lépp ngëneel la, lépp tawféex la, lépp mucc la, lépp kaaraange la. Moo tax duñu tàyyi. Waaye dellu tamit di yeesaluwaat mboolem yeesu xol yi, yeesal jëmm yi, dellu yeesal kàddu yi, ñuy jot kàddu yooyu di ci yeeslu ngën gi yeeslu ci barke bi yeesir lahum aji yeesal gi. Yàlla na leen doole yeesal ñuy yeesloo ci yéen ci barkeb ku yees gi te yeesal te mos sa yeesali, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp wër jarullahi bàyyi góor ñi fanaan ci yàlla. Sant nañ baax nag ci dalal gi, wax dëgg yàlla am na solo. Ñu ngi ñaan rek lépp luñ fi wax rek Cheikh Ibrahima Fall nangul ñu ko te làq ñu ko fa làq yeegul, te fépp ñu ci bëgg yegg tamit ñu yegg ko fa ci barke Mamadou Sa. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar Cheikh Amadou Moussa mi nga xamante ni mooy suñu bunt ci Baye Cheikh Ndaw. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Cheikh, kàddu yi rafet am na solo baax, ni nga nuyoo am na solo baax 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 baax. Man dañuy jox kàddu gi rek Baye Moustapha. Baye Moustapha, dama bëgg nga ni der ci studio bi, dama bëgg mu riite, dama bëgg nga ni der ci turu yàlla bi, ndax xam naa ne fi nga mane te loolu laa bëgg nga ubbeel ma ko nuyu bi, dama bëgg nga ni der ci turu yàlla bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Abba rijaalullaahi fa la ilaha illallah. Abba rijaalullaahi fa la ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah. Fall jaga yaram Maam Cheikh Fall aboori jaal la ilaha, la ilaha illallah. Cheikh Ibra danu la xamul woon Fall jaga yaram billaay Fall góor ñi doo seeni moroom.
Jërëjëf Baye Moustapha, turu yàlla yi am na solo lool, ndeysaan ni nga ci tijjee am na solo baax a baax, ndax jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu nekk fu ne rek turu yàlla wey dafa war di jëpp ak kafek sëñ Bamba gi dafa war di jub ak waxtaan ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabu, ndax ñun loolu moo ñuy dundal, loolu moo ñuy noosal. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ci ñaari jëmm yoo xamante ni tamit ku ci nekk ku ne war naa cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ki niy njëkkee di Serigne Babacar Ndaw mi nga xamante ni léppam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina la. Ki ñu ciy toftal tamit di njabootam nekk ci moom di tarbiyu ba lim am tey ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu jële ko ci waajuram woowu di Baye Cheikh Ndaw. Tey ñu dend ak turandoom di sëtam bokk ci tamit ci kër gi muy Baye Cheikh Ndaw daara, moom dañ ko jox kàddu gi rek mu dañu ubbee ci ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Ndaw mi nga xamante ni moom moo ñu Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, ndeysaan Sëriñ Babacar Ndaw de mooy ki meññ Baye Cheikh. Waaw, meññeefuk Baye Cheikh, meññeefuk Baye Cheikh, maanaam meññeefuk Baye Cheikh la. Waaw, Sëriñ Babacar Ndaw moom meññ Baye Cheikh Ndaw ci lépp loo xamante ni maanaam dafa lal dogalub yàlla bi rek. Ginnaaw Sëriñ Babacar Ndaw nag daanaka moom tëbu tëb rek, maanaam kii sëñ bi moom cedd la woon moom.
Ci ni ma dégg ñu nettale ko, moom ceddo la woon, waaye nag bi ko sëñ bi womatalee, bi ko sëñ bi womatee ba indi ko ci boppam muy Xaadimu Rasuul, bi mu yegsee ba ñëw ci sëñ bi ba jébbal boppam sëñ bi, ci la ko sëñ bi jëlee jébbalaat ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku teel Sëñ Tuubaa moom noonu la daan doxee. Sëñ Tuubaa moom ku mës a ñëw jébbalu ci moom da lay jébbalaat Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy ki jébbalu, ku te ku jébbalu Cheikh Ibrahima tax nga jébbalu. Kon moo tax Sëñ Tuubaa day jëlaat cër boobu ba fàttaliwaat ko Cheikh Ibrahima Fall. Maam Babacar Ndaw nag moom ngërëmul Sëñ Tuubaa la. Waaw, Baye Cheikh Ndaw tamit ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, maam Babacar Ndaw ngërëmul Sëñ Tuubaa la, Baye Cheikh Ndaw ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall la. Da dina ngërëm boo ko sàkkoo ba am ko ci ka Yàlla gërëm, am naa yaakaar ne lu sosoo ci yow, ci sa giño, Yàlla day dogal mu nekk doomi ngërëm. Baye Cheikh Ndaw doomi ngërëm la, maam Babacar Ndaw tamit doomi ngërëm la. Dafa am loo xam ne nag mbirum saayir la, am loo xam ne mbirum baatin la. Waaw, lii mbirum baatin nag dañ koy bàyyi ak borom baatin yi, waaye lii mbirum saayir tamit ñu bàyyi ko ak borom ñi yore xam ne ñoo yore saayir. Waaye daal maam Babacar Ndaw moom liñ jot a xam si moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon ci biir kër Sëñ Tuubaa, ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la tamit ba làq ngërëmul Sëñ Tuubaa, moo tax ngërëm feeñu ci moom muy Baye Cheikh Ndaw. Ndax bu nee Baye Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw kenn la woon koo xam ne ci xarnu bi am naa yaakaar ne ni ngay dégg ay mbiram ak i jalooreem pour nga dox ba déggaat ku ni mel, am naa yaakaar ne du mën a nekk. Ndax moom da di Cheikh Ibra Fall tigi. Waaw, Baye Cheikh da di Cheikh Ibra Fall tigi, ndax koo xamante ni am naa yaakaar ne moom la Cheikh Ibra Fall njëkk am ci turandoo. Tudde ko boppam, taf ko ci doon daane Ibrahima Fall sama moom. Te daana dégg naa tamit daana wax naan Cheikh de du doomi gi ño, doomi xol la. Te doomi xol da ëpp doole doomi la ne. Ñu bàyyi ko xel loolu nag doomi baatin la, waxi biir la. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla jàmbaari maam Cheikh. Man nag ni ma koy waxee, comme sëñ Bamba, suñu bunt ci sëñ Bamba mooy Cheikh Ibra. Waaye suñu bunt tamit ci Cheikh Ibra Fall mooy Baye Cheikh Ndaw. Waaw, mooy Baye Cheikh Ndaw. Waaw, jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall la woon tamit, daana feeñal ay xar baax yu yéeme yu yéeme, wax dëgg Yàlla. Daanaka man nag dama cee xamul lu bari, waaye damay fortaatu di jot a raasaat ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla suñuy bàyyi lan ñu nekk ak ñoom, ndeysaan ñu yar ñu, teete ñu, gindi ñu, teg ñu ci yoon. Ñoom lu ci bëri ci ñoom lañ koy fortaatoo. Waaw, ndax damay dégg ci ay mbiri Baye Cheikh yu yéeme yoo xam ne ci ne doy na waar, comme ni mu daan faje aajooy jaam ñi, dugg ci marché yi fu ne mu dugg fa. Léeg-léeg mu gis koo xam ne dafa war a faatu tey, mun na ko defal nangam baa jox ma nangam, ndax sa ruugi tey la war a rot. Nga defal ko loolee, sa ruugi augmenté waat, loolu yeneen la. Wala ilaa mu romb jigéen joo xam ne dafa am jafe-jafe am doom, mu jël loxoom laal ko ci sàkkara si, ci ni mu ko waxee noonu, mu jaare fa am doom, ay histoire yu bëri. Waaw, faje na aajo, faje na aajo nu ne faje na ko aajo. Noo foog rek faje na ko. Waaye nag ci loolu ki nga xam ne nitu shaa'ir la di gis li muy gis Baye Cheikh di ko def, mën naa àttewoo ci shaa'ir daan ne kii de magum caaxaan la. Te fekk na la tax mu ne magum caaxaan la, moom daa xamut Baye Cheikh la tax muy def lool. Ndax dafa am ñoo xam ne li ñuy def ngay àttewoo ci saayir naan kii magum caaxaan la wala nangam ak nangam, kii bu defee Yàlla dina ko fekk na ñoom kooka nga gis di wax loolee, la muy def leer na ko diggante moom ak borom. Xam nga jaamu Yàlla li muy def tem leer ko diggante moom ak borom, kooku amul problème. Li bon ba bon li ngay def leeru la sa diggante ak sa borom, loolu moo garaw. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ibra di kenn ci borom Touba, waaye Baye Cheikh tamit di kenn kot tuddam ci Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom Cheikh Ibra ko ko defal. Waaw, ku ko nangu moo am, ku ko nangu tamit moo am. Kon nag li am solo ba am solo, li am nga nangu ko rek moo gën daal. Su ko defee ëllëg bu lay bu tàllalee rek Yàlla nangu. Loolu mooy dëgg-dëgg nga ne li, loolu mooy dëgg-dëgg tawfeex rek. Kii nag moom Baye Cheikh la moom it. Ñeneen surtout Baye Cheikh la, waaye man su doxewuma noonu sax. Ni may doxe mooy benn donga Baye kër, benn donga Baye Cheikh Ndaw laa ci biir kër Baye Cheikh Ndaw. Bu nee biir kër Baye Cheikh Ndaw nag mooy biir kër Cheikh Ibra Fall, ndax kër gii ci njaareem Cheikh Ibra ko di ci tànk boppam jox ko Baye Cheikh. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Gëla ca kii tamit nañ bàyyi xel maam Sëñ Tuubaa ko rafetloon maam Babacar Ndaw ci ni man dégg maam Babacar Ndaw jox ak Baye Cheikh. Waaw, loolu rek ab topp la rek. Waaw, kii day jiitu, kii ñëw, ki war a topp ci lii topp ci lii, ki war a topp ci lee topp ci lee. Su ko defee rek, su ko defee léppay jub. Ni comme niñ koy waxee, tabax moom bu jubee rek ca biir ba jiitu moom rek la. Moom bu boobu jubee rek, su ko defee tabax bi mën naa jub. Waaw, kon daal ñu bàyyi xel ne daal maama ngoog, Ibrahima Fall ngoog, kenn kaa ngoog. Waaw, ki mat a dëgmal a ngoog, ndax ku ko dëgmal doo dëgmu. Waaw, koo gis mu dëgmu nag en général jaaxle rek ndeysaan. Waaw, ku bañ a jaaxle nag àndal ak ki nga xamante ni ndeysaan dara jaaxalu ko, muy Cheikh Ibra Fall. Waaw, ci diggante moom boromam. Waaw, santaan nañu baax. Su ko defee daal, waaw, ñu xam ne man nag damaa mën di waxee ay question yooyu, ndax liñ naan Wala li Cheikh Ibra daan wax naan ah doom, ku jàng loo yër xam ko, waaye ku liggéey Sëriñ Tuubaa loo bëgg am ko.
Loo bëgg am ko.
Waaw, daa gën a wóor lépp nag liggéey Sëriñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Ibra Fall féete woon ko, yemalu ko dara. Waaw, ni mu ko dare woon nag kenn darewu ko noonu. Waaw, moo tax ku ko daree moom ca nam ko dare woon rek da nga ca jëlee dara. Kon nañ fas yéenee dar liggéeyub Sëriñ Bamba bi ci Cheikh Ibrahima Fall, su ko defee ñu mën caa amee dara. Su ko defee ku ñu dara ñu dara ñu fexe ba nga am ca loolee dara. Su ko defee am naa yaakaar ne bu ñëpp yam am dara.
Baabul Muridiina, jaam ñi yaa leen di gindee. Lamp Fall Baabul Muridiina, yow ku réer yaa ko gindee. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Kan sunu maqaami ngën gi maqaama demal.
La ilaha illallah Fall.
Duniyaa ci àdduna wal axiratu ak alaxira demal.
La ilaha illallah.
Wa barsaq ak barsaq billaahi Yàlla Fall demam.
La ilaha illallah Fall.
Imaamu kullu muridu la wax.
La ilaha illallah.
Mooy imaamu bépp muridu.
La ilaha illallah Fall.
Yawmal xiyaamati bisu taxawaay ba.
La ilaha illallah.
Ibrahima Fall samsu ab jant la.
Doonu reer Fall du leer.
Kullu makkaan islam ak bépp barbu islam.
Yow ku réer yaa ko gindee Fall.
Wahidin di kenn.
Lamp Fall Baabul Muridiina.
Ibrahima Fall huwa baabul xulum mooy buntu xam-xam.
Jaam ñi yaa leen di gindee.
Wa bëerul xikma mooy géeju xikma.
La ilaha illallah Fall.
Abat ba faw billaahi ci Yàlla.
La ilaha illallah.
Ibrahima Fall sifa suddoori mooy saafara dënn yi.
Lamp Fall Baabul Muridiina.
Kulla xalbin gépp xol.
Jaam ñi yaa leen di gindee.
Fil islaami ci islam.
La ilaha illallah.
Wallahi Ibrahima Fall huwa hablul
La ilaha illallah.
Mooy ab jaam bu kawe.
La ilaha illallah.
Wa hablul kamaali ab jaam bu mag la.
La ilaha illallah.
Ibrahima Fall habibu ab soppe la.
La ilaha illallah.
Abdul Xadim jaam buy liggéeyal la.
La ilaha illallah.
Al Muxtaar kantan.
La ilaha illallah.
Waaye bi xidmati.
La ilaha illallah.
Di liggéeyal Xaadim Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Mi liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah Fall.
Lakkum ñeel leen.
La ilaha illallah.
Ibrahima Fall dalilu naa ab tegtal la.
La ilaha illallah Fall.
Ibrahima Fall habibu naa ab soppe la.
La ilaha illallah.
Sayqu naa suñu sëriñ.
La ilaha illallah.
Duniyaa ci àdduna.
La ilaha illallah.
Wal axiratu ak àllaaxira.
Lamp Fall Baabul Muridiina.
Ak sa taxawal tuuti.
Tisaan.
Loolu neex na de.
Tisaan.
Ismu Ibrahima Fall.
Tisaan.
Looloo garaaw nag ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju ma doon wax nii sàng di jàllale. Ismu Ibrahima Fall la wax, turu maam Cheikh Ibrahima Fall. Miftaahun caabi la bi kulli baab jinaan ci bépp buntu àjjana. Daa ne wasalaam wal firdawsi ak aljana ay firdawsi. Kooku mëtta tey ci bagaasam. Ñàkk jullik Cheikh Rafal, ñàkk wooruk Cheikh Rafal, ñàkk natt asak gi mu daan def, ñàkk gi aj Makka ak yeneen ak yeneen ya ca topp. Yow mii def yooyu yëpp di sikki sàkk lenn ci mbir Cheikh Ibrahima Fall, la ngay sàkkoo ci loolee man de maa ko wax, te keneen ku ma ko déglu te ñeme naa ko wax, la ngay sàkkoo ci loolu doo ko am. Xam nga lan moo tax doo ko am? Sikki sàkk ga ngay sikki sàkk mbiri Cheikh Fall. Te damay faral di wax naan lu jam luy jam ni moom moo ko mën a sikki sànni. Moo tax mbiri suñu taal Cheikh Fall kenn du ko sikki sàkka. Boo ko dee sikki sàkk la la jam kenn du ko mën a sikki sànni ku dul Bamba ak Cheikh Fall baa ñu yable. Dégg yi nag bari nan waaye ako ñoo wute. Am na dégg yoo xam ne tooke ju bon la àndal. Bu la jamee mën na laa def góom, góom boobu Yàlla mën na laa natt mu nekk góomu robaale. Te képp ku rob ci ak sikki sàkk Sëñ Bamba ak Cheikh Fall ëllëg yowmal xiyaam bu ko tubut sawar nga jëm. Loolu moom ñu gën ko bàyyee.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
War na ñëpp nag li mu wax nii.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Anglais ak espagnol ak italien ak brésilien ak ñëpp la war.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Waaye nit ñi Cheikh Ibra Fall dimbale nag ñu xam ko ban warloo ko, alhamdulillah.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
War li la Cheikh Ibra Fall warloo nag da ngay ànd ak moom di warri warri ba àjjana Fall.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Képp ku di jullit ak képp kuy waaji doonu jullit war na la.
Imaamul.
Ko bépp muridu.
Cheikh Ibra yaay kansul maqaami dunya wal barsax wal axirati bilaay Cheikh Ibrahima Fall yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag muridi waaju la ñag yi daal di yàqu Fall. Cheikh Ibrahima Fall yaa wone siraatal mustaqima ilal jinaani laahi, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa xar sunu xol yi def ci imaan, Yàlla la baaxee def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibra waaju la gëmul ba faatu yomal xiyaam du tàbbi aljanna waay.
Waaw, dañoo war a bàyyi Cheikh Ibra Fall mu nokkas ñu ko tedd ki ban gën a saf nokkas yi ñuy def ci ay ceeb ak yooyu ah.
Ndeysaan.
Waaw, nañu maam nokkas, nañu maam nokkas ci ko tedd ki. Waaw, ban saf sap nag.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li may faral di wax naan saf safoo mooy Cheikh Ibra Fall. Saafonte sàppalante mooy Cheikh Ibra Fall. Moom rek moo saf ci Ahmadou. Ku taqoog moom mu safal la nga saf bay mën a safal ko safut waaye di sàppali ko safoon.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyi gars yi ne ma bàyyi Cheikh foo jëm, man leen takk jóg wala takkati jóg ñoqali ane maa waas dolli.
Ndeysaan.
Ci barkeb ki yor ndol lañ ñu dolli muy Cheikh Ibra Fall daa bay maam Seynabou Ndiaye. Ki jaayanteeg Yàlla, jaay Yàlla, Yàlla jënd am njaayam mooy Cheikh Ibra Fall. Kon fii ku àndut ak Cheikh Ibra da ngay lambule. Kon la gën ba gën ànd leen ak Cheikh Ibrahima Fall fu ngeen jaayee mu jar. Loolu mooy dëgg-dëgg ngëneel la. Man nag daanaka nii nga may gis ne yéeg bu amut escalier laa yéeg. Gars yi duñ koy ñeme fa en général. Waaw, man damaa connecté ak maam Cheikh Ibra Fall, wax naa ko Tafa wàllu sàng. Man nii nga may gis nii fi mu toll damay branché lewu. Waaw, danga maa fekk nag branché lewu ma lool, damaa xaw a laal courant bi tuuti nii rek.
Ndeysaan.
Waaw, waaye man damay branché lewu. Waaye gis nga maam bu roofee dëgg dëgg yëf yi ba mu yegg, ba roof googu yegg. Sëñ bi roof daa am solo, bu ko roofee ba mu yegg, maa gën a saf roof.
Ci.
Lu leer laa la wax.
Ndeysaan.
En général ni mu koy yëgee dëgg-dëgg mooy ci waar wi. Ci barkeb ki ñu warloo waar wi, ñu war waar wi, ne nongu ci waar wi, tuddoon wàccoog waar yi ba ëllëg yomal xiyaam waar wi de waar yi.
Ndeysaan.
Ku warut ci ki waral waar wi nag Fall waragoo. Waaw, waragoo bay warri warri. Waaw, kon nag Fall wax leen ak ki waral waar wi muy Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo waral
Cheikh Ibra Fall lam yasal.
Waaw.
Ndeysaan.
Fi duri xaaba fi lasal. Cheikh Ibra Fall lam yasal. Fi duri xaaba fi lasal. Man shakka Cheikh Ibra Fall.
Di neex.
Yusi tariixatil kamal.
Di jolli.
Illam yutub li sil jalal ya saabal xatmukal.
Ah waay, ne leen ci waay.
Ah. Nan daan daje naani butéel. Yaa tax ba diine di fa leer.
Fall Njaga.
Fall Njaga yaari pexe.
Wóor yi pexe.
Diggante sax ak i sugeer. Dan daan dajaloo ka fali buur.
Ndeysaan.
Yaa tax ñu jébbulu fa teel. Tuxal nga poon mañ daan toxe fa.
Waxtaane Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall di naan kafe tey kaf ak jaami Yàlla yi, ku nangut a kaf sax ñu fexe ba ngay nangoo kaf di kaf ak yow nag Fall di ko defee ba àjjana rek doole Mamadou Sa.
Ndeysaan, jërëjëfati Baye Cheikh, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax a baax. Baye Tafa Walo, turu Yàlla bi tamit am na solo bu baax. Mu mel ni tey moom talaata maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo am ay gan lan am ndeysaan. Boo déggee turu Yàlla bi ni muy jibee ak ni ko Baye Cheikh di àndandoog Baye Tafa Walo tamit, loolu ak tawfiix la ak jaayante la ci saa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina mooy fekk ak njabootam rek mu daal leen di boole. Kon ñun ñi def plateau bi, yéen ñun invité yëpp ak ñi nga xamante ñoo yor tamit wàllum cadreur bi, ku ci mel ni Baye Gora, ñu ngi koy ziar moom bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéey bi. Naam ñun la ñuy gis suñu jëm rek, waaye ña ca ginnaaw di def liggéey bu rafet, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di ziar tamit maam Cheikh mi ne ci wetam, feggoo moom di ànd ak moom ci liggéey bi. Soxna Joor ñu ngi koy nuyu moom di ko ziar bu baax a baax. Di ziar tamit DG Baye Bassirou Mbuub, ñu ngi koy nuyu teg di ko ziar ak équipe technique bi yëpp nga xamante ñi ngi ci biir Diourbel 7 TV télévision bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Baye Fall moom aw waxtaanam comme fi la. Waaw, comme fi boo jëlee ndox dugal ci biteel bi, jël daqaar ji nokkas ci, laa ci tuuti soble, ne ko kaani kaay mu ñëw, nga ne ko ci pëy. Amos poobar tuuti ne ko ci pëy. Boo ci mënee laal ak jimoon ne ko ci pëy. Loolu xanaa dina saf de.
Loolu sax.
Waxtaane Cheikh Ibrahima nag noonu la mel. Baye Fall waxtaan nag bokk nag ñi nga xam ci ni moom dañuy kii ak yooyu. Am na ñoo xam ne nag seen kom seen njambaan, seen waxtaan njambaan la rek ju am daqaar nga laal ci tuuti ak suukar. Man xawma woo waxtaan loolu nag kii ca ña koy def, waaye man waxtaane wi ma xam mooy noonu: ndox kaay mu ñëw nga ne ko pëy ci biteel bi, daqaar kaay mu ñëw nga ne ko pëy ci biteel bi, laal ci tuuti as jimboo akus beneegar, laal ci tuuti as soble, su ko defee moom day saf.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon gars yi, dégg ngeen li Baye Cheikh wax, ndeysaan.
Waaw kay.
Moom nag ko dégg sëru Baye Cheikh Ndaw la, moo tax ñu am sañ-sañu bi nga xamante ni moom lay yoxe.
Ndax ku ci nekk gis nga ni maamam daan defee jëflanteeg mbokki taalibe bi nga xamante ni ñu ci bëri dañoo amoon ay tawat yoo xamante ni am na lu mu daan jëflanteeg ñoom, suñu borom di faj seen tawat. Am na ñu ci bëri nag ñoo xam ne saayir bi la ñuy gis, mais dëgg-dëgg baatin ba moom mi ngi ko dëxëñ di faj lu baax a baax. Baye Cheikh, dañuy ñëwaat tamit ci Baye Babacar Ndaw, duñ fa jógee, ndax damaa dégg sànq nga wax ci digganteem ak Serigne Touba. May no laaj ba xam ci Serigne Touba fa la tërbiyoo wala ci maam Cheikh Ibra Fall la tërbiyoo, wala fa la tërbiyoo ba am ci ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Ndaw mu jox ko sama maam Cheikh.
Yaa ngi may dugal ci ruq-ruqaan yu garaaw nag. Damaa ruqiwul ci ruq yooyu de. Maa ngi ruqe ci yeneen ruq, waaye nag daal fi may ruqee daal xam naa. Waaw, moom nag boo dee xool nag wax dëgg Yàlla lim am mi ngi ko amee ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, waaye teqamtalu ma nag ci moom la tër, waaye ci moom rek la mën a tërbiyoo, ndax ceddo la woon, ceddo la woon.
Si ceddo la woon Baye Babacar Ndaw.
Babacar Ndaw ceddo la woon. Dégg naa loolu. Bi ko Sëriñ Tuubaa womatalee boppam nag ba mu ñëw ci moom. Ah, la ko kii, la ko tuubal, daa la maam Babacar Ndaw jébbalu ci moom. Mu daat koy féetale maam Cheikh Ibra. Xam naa nag gëm naa ci Cheikh Ibra la, ndax fii ñëpp Cheikh Ibra la ñuy tarbiyoo sax.
Ndax bëgg na ni mu doone woon ceddo ba ñëw ci sëñ Bamba. Sëñ Babacar Ndaw la tuddoon wala weneen tur la tuddoon?
Kii Sapot Ndaw. Waaw, foog naa Sapot Ndaw la tuddoon. Waaw, Sapot Ndaw. Waaw, loolu daal day mel ni maa ngi koy tàq. Sapot la, waaye Sëñ Tuubaa moo ko tuddee Alaaji maam Babacar Ndaw. Waaw, di ndawul Cheikh Ibra nag. Waaw, mu amee waat ca leneen ndaw, Baye Cheikh Ndaw, di ndawul Cheikh Ibra Fall. Daan dawalal Cheikh Ibra Fall, di yeb gaay yi, di leen yóbbu àjjana. Nu ne la yebe gaay yi nag. Man nga ko romb fat mu xool la xam ne yow mii jege nga sawara, mun la saw nangam. Mën naa cee jaar nag comme ñu doon jaare, waaye nag man léeg-léeg damay jaar jaare nu ma xam ci nii. Dafa am lu ma ciy sóoraale.
Waaw, comme que télévision la, ñëpp a ciy jot.
Waaw, déet, man dawuma yooyu sax.
Waaw, du dëgg xam-xam dëgg-dëgg baatin bi, ñoom saayir bi la ñuy jàpp.
Yëg-yëg laay doxee.
Dëgg la.
Suñ toy su ma ko yëgoon léegi ma ne ko rajax fii.
Dëgg la.
Waaw, man yëg-yëg laay doxee, ndax vidéo yaa ngi circulé, man dama koy def ci samay téléphone di ko jàllale, maa ngi ciy dégg lu ne nag. Waaye ku defut doo dégg.
Dëgg la.
Waaw, ku defut doo dégg, ku waxut duñ la tontu.
Dëgg la.
Xëy na man maa def ci barkeb ki def tax may def, bu doon ak moom du ma def ba kenn di ma kii ak yooyu. Dégg nga? Waaw, waaye mun di ñàkk. Boo nekkee ci mbir, mbir ma nga nekk xam ko, loolu moo am solo. Waaye ña lay ŋàññi ci mbir moomee ak di la ca xas ak di la ca doyee dal, ñooñu bu leen lijjanti. Boo newee ci yoon wi, neel ci yoon wi, waaye bul gestu. Waaw. Sëñ Tuubaa nee na yoruma tànk ginnaaw, tànki ginnaaw, tànki kanam laa. Kon Sëñ Tuubaa léppam kanam. Boo ànd ak moom yow kanam rek, dëgmalal sa kanam. Bul bàyyi xel li sa ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw. Adduna nag moo baaxoo, léeg-léeg nga wax sa benn wax, ñu jël wax boobu noonu di ko def nii, di ko def nii, fu ne ñu jëmale ko fa. Léegi nag ñooñee ña koy def mooy seen dégg-dégg la. Foofu lañ ko mën a déggee. Ku nekk ak sa dégg-dégg, bu wax jibee foofu rek nga koy mën a déggee. Mooy wax yi may wax naan lëf bu ruqee day mën a xam lëf yu ruqee yi, waaye lëf bu ruqewut mën da xam lëf yu ruqee yi. Loolu ci émission bi la, faaw ñu leeralaale ko mu leer. Waaw, dégg nga? Xam nga yow fi nga nekk, ma xam fi nga nekk. Du ma jafe pour ma ñëw foofee. Waaye yow fi nga nekk, Tafa Waalo xamut fa nga nekk, day jafe Tafa Waalo ñëw foofee. Mooy lëf bu ruqee day xam lëf yu ruqee. Waaye lëf bu ruqee mënta xam lëf yu ruqee yi. Ba tey ñuy ñëwaat ci baatub lëf, taxaw ci. Baatub lëf baat la boo xamante ni dafa ëmb lu ne. Léegi li ëmb lu ne buñ ko tekkee, ku nekk yaay choisir jël sa lu la neex. Moo tax sëñ Moussa Ka ni na ko ca way wa. Sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong, di war ca gàlle yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Man maa ko ca dolli ne ko ah ka wax nga dëgg. Li tax ma dolli ko ca nag mooy man damaa connecté, damay connecté ak Cheikh Ibra léeg-léeg. Du chaque jour nag. Waaw, damay connecté en direct, damay en direct Cheikh Ibra Fall. Waaw, man maa ko ca dolli ne ko kàddi wax nga dëgg. Lëf lu mat lëf jurut denc ba muy maxe yàq la. Daan ne ko lëfi sëñ bee mati lëf nag. Ku ko lëfoo ami lëf, ku ko lëfut ñàkki lëf ba faaw duutu ami lëf. Ndokk ñun lëfoo nañ lëfi sëñ mu suñu lëf ba àjjana. Léegi nag ku nekk yaar sëg dégg, noo ko déggee baax na. Waaye Fall ñun ko déggee ñun fa Yàlla, c'est bon fa Yàlla.
Fa Yàlla rek.
Nii laa koy waxee waaw.
Ndeysaan, yëg-yëg sëñ Bamba.
Waaw. Waaye Baye Cheikh Ndaw jàmbaari Cheikh Ibra Fall la woon. Cheikh Ibra Fall jàmbaari borom Touba la woon. Borom Touba jàmbaari yoneen bi la woon, yoneen bi jàmbaari Yàlla la woon. Léegi génn buum la. Kii yor buum gi mooy Yàlla. Yàlla dana yoneen ngoyal te jiitu ci ngoy gi. Sëñ Tuubaa ñëwaat topp ci ngoy gi. Cheikh Ibra ñëw toppaat ci ngoy gi. Baye Cheikh ngoyaat ngoy gi. Su ko defee gaa yi ngoy nu nag.
Jërëjëf mbokk yi, ndeysaan, comme ni nga ko waxee leer na. Dañuy ñëwaat ci Baye Cheikh Ndaw, mais dañuy dem rési daal di ñëwaat seetaan publicité daal di dellusiwaat ci jotaay bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
publicité Lépp di Cheikh Ibra Fall.
Kanam incha Allah.
Publicité.
Publicité sur DSTV.
Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar sang yaaram.
Ah,
Mbokk yi, njàqare daal dinay dañ. Loo muy wax nii ak cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou Mbacke, borom jurul ak xabaan. Gaa yi, fii këru xéewal la de. Waaw, yéen mbokk yi, njàqare daal dinay dañ, rawatina mbokk yi la nga xamante ni yéen a ngi yeewu ci dëkkuwaay bi la nga xamante ni moo di Diourbel. Cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou Mbacke, nekke nag ci fi la nga xamante ni moo di kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci côté pharmacie bile. Mbokk yi, bépp xeetu produit cosmétique bu ngeen itewoo, daw leen gaaw dem fi la nga xamante ni moo di cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou Mbacke. Fii daal mooy kër gi xéwal. Acca mbokk yi, nañ leen àndandoo daw seeti ñële, rawatina nag yéen suñu mbokki soxna yi, seen njàqare daal dina jeex. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg sa kanam leer na ñi, waaw, nga xees pecc nag mel ni tàngal, foo tollu dina si daw sil gaaw. Ay diwu original yu amul fenn, ay xeeti cheveux naturel, coupe carré yu amul fenn, waaw, yii xeeti cheveux, ay greffage yu amul fenn daal. Fii mooy kër gi xéwal. Cosmétique Ndongo Daara, ñii daal dañoo pare de. Nee nañ ma karaw daal dañ ko war a toppatoo, arrosé ko. Man bëgg naa lii daal. Yéen ñi doon laajte poudre magique sourire ak liquide magique sourire, fii lépp ngi fi. Weexal bëñ ak setal bëñ daal ñoo ci aay. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg a am teint bu amul fenn, doolaa li nga xamante ni moo di xeesal, daw si leen gaaw. Maanaam bépp gaam bu ngeen itewoo am na file daal. Fii mooy kër gi xewal. Waa lii xeeñ nag daa mel ni cuuraay la de. Waaw, man bëgg naa lii daal. Yi xeeti cuuraay yu amul fenn, ay parfum yu neex lool. Parfum yile daal, képp ku ko laal daal, foo dem ñu sopp la. Man sopp naa ñii daal. Waaye yéen ñii kat fàtte wu ñu benn yoon jigéen ñi le. Waaw, ndaxte kat jigéen dafa war a jonge, bëgg boppam lool. Képp ko doxantu boo yegg si file daal, sa njàqare dana daal di faju ci anam yu mucc ay. Cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou Mbacke, nekk file nga xamante ni moo di kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, si côté pharmacie bile. Jokkoo leen ak gérant bile di kile nga xamante ni moo di Mourtala Touré ci numéro yile: 77 324 54 48, 76 365 30 66, 77 470 72 72. Jokkoo leen gaaw ak gérant bi la nga xamante ni soo fi yegsee dana la teeru, tatagal la, daal di faj sa njàqare ci anam bu mucc ayib. Mbokki, ak cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou Mbacke daal, lépp ñëpp la daal, lu ne ku ne nga sa.
Way naa la yaram doomi soxna Maam Seynabu Njaay, jiitu nga leen, raw nga leen, ñi la noonu yaram. Sëriñ Bamba def ci yow rekk a leen neexul. Sëriñ Tuuba ji ku mu neexul, ku mu mën doo.
الشين معجمة والكاف والراء.
Lamp Fall Tissu yi nekk fii ci marché Ndoumbé Diop, ci buntu pero bi. Boo duggee sa loxo càmmoñ rek, place bu yanj bi ngay jàkkaarlool sa loxo càmmoñ mooy Lamp Fall Tissu. Cheikh Abdou Gueye nekk fii di nit ku baax, mën liggéeyam, am ak taalibi ak Astou Cissé ak Serigne Fallou Niang. Suñu beneen place baa ngi fii ci rue d'Avignon bi, ci wetu jàkka ji nga mën fi fekk Maam Jaaxa bu sa borom Poroxaan. Lépp looy wër ci wàllu tissu yu rafet yépp nga ci suñu place yi di Lamp Fall, bu ci mel ni poyet velours wala voile brodé, velours simple ba ci cirque velours. Lépp loo doon wër ci wàllu tissu sablé mu ngi fii ci Lamp Fall Tissu. Soit éponge wala rideau, lépp am na fi. Lépp luy tissu góor tamit am na fi, muy super 100 may luus ba ci ay filafil carrelage wala filafil simple. Lépp loo soxla ci wàllu bazin riche am na fi, di bazin riche super magnium gold, di bazin riche 100% coton. Lépp luy xeetu wax tamit am na fi. Jëlal suñu ay brodé ñun waa Lamp Fall Tissu, brodé autriche, brodé simple, brodé Marie Gueye wala contre Marie Gueye, brodé bi diriyànke yi taamu moo ngi nii. Lépp loo soxla ci tissu robe, soo ñëwee fekk ko ci Lamp Fall Tissu. Xoolal suñu ay tissu sañse, bu kenn génnati dëkk bi di wuti ay tissu sañse fenn, Lamp Fall Tissu am na lépp waay. Ah mbokk yi, tabaski ji daal, yéen ñi ci bëgg ay sañse yu toj, fii dong la ci Lamp Fall Tissu. Te li ci gën a neex mooy Lamp Fall Tissu, lépp luñ leen jaay dañ koy peese, te xam ngeen ne peese moo gën a sakkan métrage. Di ay tissu conteneur yu amul fenn, nekk fii ak Astou Cissé ak Serigne Fallou Niang. Jëlal numéro Cheikh Abdou Gueye ma jox la: 77 566 64 62. Ah mbokk yi, tabaski ji daal, ku ci bëgg a falaale sàjj lu bari doole, Lamp Fall Tissu dong ngay ñëw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fa hamdan liman fi samaai ila wa fil ardi ila summa salaatu wa salaamu ala man usriya bihi layla sayyiduna wa habibina wa safiina wa mawlana muhammadun man naala ma naala bihi layla. Mbokk mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen a ngi jàkkaarloog ñun ci télévision bu mag bi nga xam ne mooy Diourbel 7 TV fii ci diwaanu Diourbel. Mbokk mi ngi noonu, ñu fas yéene ànd ak yéen di bàkk Yàlla, fas yéene ànd ak yéen di tagg sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye duñ ci yem, daañu waxtaane magu réew mi, daañu waxtaane seen liggéey ci diine ji. Incha allahu taala, lépp lu leen réer ci seen diine, xaar leen ko ci télé bu mag bi. Mbokk mi ngi noonu, télé bi yemu fa, waaye incha allahu taala lépp lu ngeen bëgg a yëgle, moo xam ci conférence yi, moo xam ci cérémonie yi, moo xam lépp lu ngeen xewle, ba ci yéen ñiy jaay, ba ci yéen ñi bëgg a siiwal lépp lu ngeen nekk, incha allahu taala seet si leen télé bu mag baa ngoog. Incha allahu taala lépp lu ngeen soxla ci diine ji fii lay xewee ci Diourbel 7 TV. Mbokk mi ngi noonu, jàpp leen ko foofu incha allahu taala.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Jërëjëf Faris yi ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am nañ ko, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen béggawaat baax a baax, di rafetlu tamit sunu partenaires yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci émission bi, ku ci mel ni seen cuuraay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci télévision bi, am na solo lool. Di ziar tamit cosmétique Ndongo Daara, waa kër Serigne Saliou, ñu ngi leen di ziar ñoom it, di leen béggee, di leen jox seen yëguwaay bu baax a baax a baax. Di ziar tamit cosmétique bi nga xamante ni mooy bi nekk sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, Meseri Serigne Abdou Lahad, ngeen baal ma. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tamit, di leen bégee te di rafetlu taxawaay bi ak pas-pas ak jaayante gi nga xamante ni ñoo am. Ñu ngi leen wax nag ubbil na leen seen i buntu, képp koo xamante ni tamit yaa ngi am ay publicité yoo war a def, ubbil nañ leen suñu buntu. Boo leen xoolee ci numéro yi daw ci barre écran bi rek, incha allah ci kàttanu Yàlla bu ngeen jokkoo ñi nga xamante ni ñoo ànd ak liggéey bi, am na solo baax a baax. Di siyaar tamit soxna Fall bi nga xamante ni mooy soxna Diouf, soxna Jëgg moom Baye Bari Diouf mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla talaata ji saa bu jotee mooy defar café gi, daal di ñëw indi ko, te amul dara loo xamante ni séntu na ko ci ngërëma Serigne Touba Maam Serigne Fall, ndax bi ma ko waxee dama ci kàttanu Serigne Fall chaque talaata maay defar café gi. Kon soxna Diouf ñu ngi koy ziar baax a baax, di ko gërëm, di jaajëfalaat baax a baax mbokk taalibe bi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan.
Ba tey ñu ñoqali rek.
Waaw, ñu ñoqaliwaat rek ci sa maam Cheikh Ibra Fall. Dañuy ñëwaat ci ki nga xamante moo war a jotaay bi tey, muy Baye Cheikh Ndaw.
Mooy Cheikh Ibra.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Baye Cheikh.
Waaw, dañuy ñëw ci Baye Cheikh Ndaw.
Deux la rek.
Bu ñëwee ci Baye Cheikh Ndaw tëjee ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul, dama bëgg nga xusal ma ci Baye Cheikh Ndaw lu yaatoo yaatoo yaatoo. Baye, bala nga ñëw damaa bëgg Baye Tafa moom daan ni der.
Ñoqali.
Waaw, ñu daan ñoqali, ñu daan takk jóg.
Waaw.
Sant Bamba war na noo. La ilaha illallah. Sant Bamba war na noo. La ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah. Maam Seera Faal aboori jaal. La ilaha, la ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah. Faal Njaga Yaaram. Maam Seera Faal aboori jaal. La ilaha, la ilaha illallah. Cheikh Ibra danu la xamul woon Faal Njaga Yaaram. Billaay Faal, góor ñi doo seeni morom. La ilaha illallah. Amdi Musa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah. Sowru Faal. Góor ñi doo seeni morom. Ca Yàlla la ilaha illallah maam Seera Faal. Billaay Faal. Góor ñi doo seeni morom.
Góor waaw, góor ñi du seen morom, moom kay du moromum kenn sax. Waaw, waa kaw ak waa suuf ak waa fépp.
Ndax li may wax naan àdduna 4, àllaaxira 4, Bamba numéro 4, même Yàlla sax 4, kaate na. Kaate na lool Fall.
Ci Yàlla.
Gars yi ne ma Baye Cheikh, lu waral loolu ak wax ji fu mu jëm ak noo ko waxee? Ma ne ko waaw, ni ma ko waxee de mooy àdduna 4, 4 xibla yi, bët gànnaar, bët saalum 2, penku saw 2, 2 plus 2 égale 4. Bamba numéro 4, bureau ba ca Ndar. Numéro 1, 1 jóg, numéro 2, 2 jóg, 3, 3 jóg, 4, Bamba roofu. Te doonutoon numéro 4 nag. La tax mu roofu nag daf leen di wax Yàlla ji. Nee na leen Yàlla 4 la te soriwuma. Loolu la leen Sëñ Tuubaa di wax, waaye gaa yi déggun. Li ma lay wax nii du tamaa toog ci nit mu wax ma ko de. Damay dox ci marché Njaarim ba ci yàgg ma connecté ak maam Cheikh Rafal, maam branché ma ko. Mooy àdduna 4, àllaaxira 4, Bamba numéro 4, même Yàlla sax 4, kaate na. Am na leneen lu ca toftalo nag, waaye loolu dama koy sàng ba ku ñëw ma waxee la ko nii sans média. Leer na. Léegi Yàlla 4 mooy lan? Defuk Yàlla ak dindik Yàlla ci kenn képp kot dong la nekk, muy Sëñ Fallu borom dindi. Mooy borom na am mu am, borom du am du am, lu mu amal mu am, lu mu amulul du am. Falloo ñu amal ban am di am lépp, bu doon ak fallu tus tas du am, léppay tasaaroo. Roy ci Fallu galas bàyyi mbene la ñu war. Ku wër ta wàcc yegg àjjana, waaye ku ci wër feneen foofee. Am na neen nu ma koy waxee, waaye ba tey dama koy sàng. Ba yeneen
Loo dem na xewali baawaan. Loo dem na xewali baawaan. Loo dem na xewali baawaan.
Jeex abadan.
Loo dem na xewali baawaan. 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 Te dootul jeex abada. Ku sopp Serigne Fallou xeewal loola. Lor de du la day laa mën a daa. Serigne Fallou fii xëy mën a daa tànneef ya. Xam na nu la loo wax. Borom nguur ga gaaw koo def. Ne yaay ka jubóog waa axlu diiwaan seen mbooloo ma xam nanu la. Bayti wilaaya ci yaa yor fond mag ba bu wér. Sërif nga yaay jiite mboolem ku ne wàlli wula. Gaal gaa ngi nii teer. Ku nekk ba tarde yaa xale yëg. Ku dugg ci gaalu sëriñ bi Alaaji Fallu Mbàkke agare la. Badru Musa Kàllaamu laay. Njambe del marsal Seex Musa Mbàkke saadi buuri jaal. Ndeyam ja moo njëkk a dëj Sëriñ Tuuba cerem leen taalaale. Fa léegi Tuuba mos la sol gaalaali. Sëriñ Baara Aminata Lo, Seex Musa Aminata Lo, Soxna Aminata Lo moo jur Sëriñ Baara. Na ngeen gëm Yàlla te wattu yi tereem te moytu yi mbugalam te bàyyi gaañu baax ñi ngeen di yàq. Na ngeen di laab te fonk waxtu yu juróom te bàyyi jëw te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni moroom. Murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti metti na ko yéene mbokkam. Ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku ko ginnaawal des gannaaw fa juutu. Sëriñ bi doomam yi na leen jiital di leen siyaar mbir yi buñ ko juutal. Loo def naa xewali baawaan te dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallilu xeewal war laa.
Aw góor waay, ba tey ñoo ngi ci ñoqali gi rek. Ku mën a ñoqali daal nga ñëw ñu dem rek, ku mënta ñoqali nag toogal xaar ñu ñëwaat nag ba keroog ngay mën a dem Fall. Ci barkeb ki dem tax ñuy dem, bu dul woon ak demam kenn du dem, muy Cheikh Ibra Fall daawee maam Seynabou Ndiaye. Léegi ba tey ci kaat yi la nekk, Yàlla kaat la noonu. Xam nga danga may bankal sa benn baaroom. Muy defuk Yàlla ak dindik Yàlla ci kenn la nekk, muy borom dindi Sëñ Fallu Mbàkke. Ba tey ñoo ngi ci talaatay maam Cheikh Ibra Fall, ñu bàyyiloo ko xel ñëpp ndax Cheikh Ibra waral lépp. Waaw, Cheikh Ibra waral lépp, ndax ki ñuy wax muy Sëñ Fallu Mbàkke dafa ne jaay naa sama jural di ndek taalibe, jëlaat njëgg a jox addiyee Sëñ Bamba. Ba tey la tax mu def loolee, ka tax loolee tax mooy Cheikh Ibra Fall. Bu doon moom du tax, ndax ak taalibe buñ koy wax mooy Cheikh Ibra Fall. Moom la ko Sëñ Tuubaa seeral te moom dong moo ko amee. Léegi keneen ku koy am nag ci am gi ko Cheikh Ibra Fall amee ci ku tedd ki ca nga koy amee. Feneen foo ko am loo fu dul ci Cheikh Ibra Fall doo amuk taalibe. Loolu nay leer. Waaw, fii képp koo xam ne joxoñ nañ ko ne am nag taalibe, boo ko toppee ca taalibe gu mag la jëm, muy Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall mooy taalibe gu mag gi. Ku tàllu nag ci taalibe gi, ñu tàll ci taalibe gi, nga tàkk ci taalibe gi, tey taal ci taalibe gi, ñu bokk na di ko tal ci taalibe ba ëllëg yawmal xiyaam ci kanam taalibe gu mag gi muy Cheikh Ibra Fall. Bankal ma benn. Comme benn jàll na, muy defuk Yàlla ak dindik Yàlla ci Sëñ Fallu Mbàkke la nekk. Nga ñëw ci sañ-sañu Yàlla.
Ci Cheikh Ibra Fall la nekk. Ndax lim sañ àdduna ak alaaxira ku dul moom sañoo ko. Nga ne ñaar.
Ñaar.
Yërmande Yàlla ci Sëñ Saaliw la nekk, ndax moo wax ci làmmiñam daal ne ku dul Yàlla ëpp ma yërmande ci jaam ñi. Bankal ñett. Nga ñëw ci jëmmi Yàlla ji nag di Ahmadu Yàlla ji mat sëkk mooy kaat yi. Leer na xanaa? Leer na xanaa?
Nañ.
Ak sa naññ joojooy baax Fall.
Waaw Fall.
Waaw, naññ jeey baax. Am ñoo xam ne boo leen leer da naan la waaw yam ci déedéet, da nga naan naññ. Waaw, ndax fi mu ne lamp bi lu mu leer leer lamp gën na koo leer. Waaye lamp bi tax lamp yëpp leer mooy lamp Fall Babil Mouridina. Daa maam Seyna bu Njaay jàmbari góor ñi.
Ba Cheikh, daa mel da ngaa xaw a yéeg nag.
Waaw.
Da ngaa xam da ngaa xaw a yéeg nag, bu nga tuuti nag jàkkaarloo ak caméra bi, bu ko defee mbokki télé bi yëpp mën a jàkkaarloo sa jëmm ji.
Waaw.
Daa mel da ngaa xaw a ñëw ci man.
Damay biij biij ji.
Da ngay bi da ngaa yéeg kay.
Damay biij biij.
Waaw, ndeysaan.
Sees la, sees la.
Ndeysaan.
Seesu Cheikh Ibra la man. Cheikh Ibra ci man lay toog, ab sees laa di.
Ndeysaan.
Mooy gisoo ndeysaan ak déggoon jamono maam Cheikh Fall. Danaan toog ci sees buy wëndeelu di wëreelu. Ndeysaan kenn du sonal, ku nekk fa nga toog ngay toog lay sa wàll ci maam nga jël ko.
Chaise roulante.
Waaw, bu rullee ba fii wax ak ñii, rullee waat wax ak ñii, rullee waat wax ak ñii, moom Cheikh Fall rek moo dégg. Mos naa ay yaaram bay coow li bëri na lu gaa yi wax. Ci yaaram bay ne ko ah waaw Fall de am na ci ñenn ñi ne amoo bopp, mooy da ngaa dof. Cheikh Fall dégg ci xel mu sell mi. Moo tax wax daal ku nekk ak na nga ko dégg rek. Dégg nga moom ñee nañ ko waxee. Mooy dañoo jubloo wax ne Cheikh Ibra dafa dof. Waaye Cheikh Fall ci dégg-dégg bu sell mi, ah yaaram bay wax nañ dëgg de. Aw ma bopp de, waaye bisim ñëw ko bopp da nga yenu, bàyyi naa sama bopp Sëñ Bamba. Mais fi ku bàyyi sa bopp Sëñ Bamba, sëñ bi daloo ci di.
Ndeysaan.
Waaw, dalluwaay bi dëgg mooy Cheikh Ibra, nañ ci way deng waaye ngir feesal ci dalluwaay nee na der waay.
Ndeysaan.
Waaw, waye leen maam, ku bëgg a way wayalal maam. Waaw, ku bëgg a waye di nag Fall yow doo wayal maam. Góor yow yaa ngi wayal maam ba. Ak sa ñi mel ni yow tamit ñi ngi wayal maam. Waaw, doole Cheikh Fall nay neex nay jolli dee saf rek bàjj na rek doole Cheikh Waaw, maam rek doole maam Cheikh Fall.
Ci maam Cheikh Fall ndeysaan.
Xam nga maam xit maam nag mu gën a góndi xit mag Cheikh Ibra Fall gi, ndax moom ni muy liggéey moom liggéey ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Liggéey liggéeyal Yàlla, bu ne liggéeyal Yàlla nag mooy liggéeyal Sëñ Bamba. Waaw, Sëñ Bamba ak Yàlla lenn lañ. Waaw, ba ñuy xel ñaar naan Sëñ Tuubaa Yàlla ñu ko wax Yàlla ji Yàlla ji, bis ñëw mu wolo mag ñi daal ni utal leen ma suukar ut ndox, ñu indi ndox indi suukar, mun leen jël leen suukar def ci ndox mi, ñu jël suukar def ci ndox mu ne xuy leen ko mu see, ñu xool ko mu see, mun leen ani ci yéen ñi ku ma ci mën a tàqaleel suukar seen ndox mi, am ca man kenn ñi mënuñu ko Mbàkke Balla. Mun leen na ngeen xam ne jëmmi Ahmadu ak jëmmi Yàlla ji noonu la demee. Kon Yàlla génnul Ahmadu, Ahmadu génnul Yàlla, kon Yàlla ji la rek Faal.
Ci Yàlla.
Waaw, ñu bàyyi xel loolu. Xidma moom Cheikh Ibrahima ci doy. Cheikh Moussa andi na ko ci way wi. Sa ndaw da daan dem ba Gabon wala sax ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal man Cheikh Ibra Fall naay soq tey rooti di wal boole liggéey di ko joxe. Mais góor loolu mosu ko dégg ci bàyyi kenn wala maami kenn, ci Cheikh Ibra Fall rek nga ko dégg. Way wi sax commencé wut foofu, mos nañ xibaar ak njëbbaloom bay wax ne Yàlla mii ko moom. Yàlla moo ne ko li ñoom ñaar dañuy waxante di ji ma réeralante, waaye am na ci ñenn ñi xam nañ li xew. Sëñ Bay Saar Bambaay borom saxaar gi baaba nam saar Yàlla ngee Yàlla ngee. Léegi ane lan la ko Sëñ Tuubaa wan ba tax mu naan ko Yàlla ji, kum ko wanoon sa baay tamit noonu lay demee. Loolu na leer ñëpp. Dégg nga la ko Sëñ Tuubaa wan ba tax mu naan ko Yàllaa ngéey, kum ko wanoon Sëñ Tuubaa kum ko wanoon tamit noonu dong lay demee Faal. Waaw, ba sëñ bi daan jël suuf di ko def ci gémmiñ gi, mu jëlaat suuf soosu di ko def yóbbu ci marché naan suuf si Yàlla ku bëgg. Waaw, ku bëgg suuf si Yàlla.
Ak jaayante la.
Waaye nag dafa am loo xam ne ci nii ak ndimbaluk jaam bi moo la ciy dimbali. Ak ndimbal rek la ciy dimbali. Ndax Cheikh Rafal nee na doom xel la ca ginnaaw xel di xel xeli loolee noonee loolee noonee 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 romb naa loolee. Kon Cheikh Rafal fan la ne? Ci yëg-yëg, lu ñuy yëg la maam. Ku ko yëgul nag yëgoo ko, maandul. Ay waay nañ maandu te Yàlla tax, nañ maandu. Li nga xamut maandu ci, ah li nga gis njabootu Cheikh Rafal di ko def xamoo ko, maandu ci moo gën ngay sikki sàkka ak nangam ak nangam yooyu mat naa bàyyi xel. Am na ci ñu bëri ñoo xam ci nag buñ amut sens dëgg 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 ci Baay Faal la ñuy jaaree dem sawar. Am na waa ji nag nee na ma dee ko woyofal, ma ne ko déedéet, ajut woyofal, nañ koy diisal noonu ngir muy diis ci ñoom. Man mën naa sax ñu tiitaangi dugg leen ci diisaay boobu noonu ba waral ñu wàññeeku. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaw, ñàkk jariñu nag la ñu wax. Waaw, ñàkk jariñu. Ki ñàkk jariñu nag ñuy ñàkk ci ñàkkam di jariñu mooy Cheikh Ibra Fall. Waaw, li ma naan man ci manuk Cheikh Ibra, xam ci xamuk Cheikh Ibra, tabe ci tabek Cheikh Ibra, yaatu ci yaatu Cheikh Ibra, liggéey ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall.
Noonu la demee. Dégg nga, lu fi waaye def rek ci defuk Cheikh Ibra nga koy defee, ndax moom moo def lu ba Yàlla defal ko mbiri jaam ñëpp. Mooy comme li ma la wax sàng, ismu Ibrahima Fall waxut jëfi Cheikh Ibra Fall. Ismu Ibrahima Fall, turu maam Cheikh Ibrahima Fall, miftaaxun caabi la bi ubbi bi kulli baabil jinaani la wax, bi kulli baabil jinaani mooy bunti àjjana, mooy caabi bunti àjjana yi. Waaw, loolu kon koy Fall, kon koy kooku mooy mbir mi, mooy mbir mi Cheikh Ibra mooy mbir mi. Kon nañ wax ki mbir mi kon. Waaw, kon bismillah.
Ci daa mel ni tey de moom talaatay tey moom yëngu na lool, wax dëgg Yàlla. Tey de moom daa mel ni dañoo am gan goo xamante ni moom man nag gan lool.
Waaw, jël lëf rek tàbbal ci lëf, lëf la yëngal lëf li mu mën laa juralaat yeneen lëf nay lëfe Faal. Waaw, man dawuma daayuma de Faal.
Waaw, loolu de boo ko déggee moom ab sañ-sañ dëgg la ñuy waxee, ndax mooy ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ndaw di turandoom di maamam, moom sañ-sañ la daan doxee ci sama maam Cheikh Ibrahima Fall na ba mu diina. Ba dégg naa ci ab taarix sax ñu naan ku tedd ki Baye Cheikh Ndaw daana génn gis ku teg tànkam teggi ko, moo xam ki ñaata at lay dund wala bu dee dina dem sawaram di ndax dama bëgg ñu leeralal ci loolu.
Te fa mu ko doon defee sax daa yéeme. Dimut ba am ay 20 ans, dimut ba am ay 30 ans, dimut ba am ay 40 ans, dimut ba am ay 50 ans. Ci juróom-ñaari at la commencé def loolu. Tànk bu jaar ba jàll, mu ñëwee xool tànk bii dana doomi diw ak diw de la, bërëb sàngam la dëkk de, ay atam nii la toll. Bu fekkee sawara ji mu ne ah doom di kii sawara nituk sawara la, bu fekkee aji mu ne ah doom kii di nituk àjjana. Nee na Yàlla may na ma loo xam ne bu fekkee àjjana jëm mën naa koo dëpp yóbbu ko sawara, wa ilaa mu jëm sawara ma dëpp ko yóbbu àjjana. Nee na Yàlla may na ma loolu. Waaye loolu nag génnut Sidi Ibrahima Fall, lamp rek la, aboori jaar rek la.
Moo def waral lépp.
Waaw, moom rek la.
Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal.
Waaw, moom lay wax moom.
Daf ni waa kër gi bàyyi wal naay soqu tey roota kawale boole liggéey di ko joxe.
boole
Maam Seera Faal Lu ba ma wax mu dal di naaw.
lamp. Fër.
Foore ju rëy ji sant saa.
Waaye yëfi saawut.
Naa ko daak ngay dellu gannaaw.
Jàngil.
Jàngil murit dum texe.
Mboole murit di ko soow.
Mboole murit di ko soow.
Ah.
Mu soobu far ba jiitu leen. Sax Bamba naa leen kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi war na leen Faal. Fu mu tollu xol bay nox noxe.
Ndeysaan, waaw, góor mos nay xibaar ak njëbbaloom ci nga nekk noonu bay wax ne Yàlla mii ko moom, Yàlla moo ne ko Ahmadu Bamba la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Mas ne xibaar a njëbbaloom bay wax ne Yàlla mii ko moom.
Moo ko ne.
Moo ko ne Bamba moo la moom.
Raasi ko.
Raasi ko jox ko say pexe.
Mu tegtal ko yoon wa.
Ab murid bi aw.
Ba raw pexe marit.
Ba am ngërëm bari murid.
Te duutu ree.
Te dootul ree du tex texe.
Yendoo liggéey.
Fanaane
Gaa yi nelaw.
Ba naan xulee.
Ba luy ginaar.
Nekkoon kele.
Moo ko xewal.
Daawul doxi.
Moo fa xewal nuyoo.
Dira.
Moo tere wuyoo.
Naan
fekkoon nañuy jàng fa maam. Moom la murit di fexe.
Ndeysaan, am na solo.
Mboolem murit di ko soow mu mel ni dox bu mat a yeew. Ba mujj far ñëpp ne siiw jël meloom yi far di ko doxe. Mu jiitu far amul moroom. Cheikh Ibra lay wax de.
Bamba ne leen kii ëpp na leen.
Waaw, mu jiitu far amul moroom, far gëni mbokk gëni doom. Jaaraama jaaraama Xaadim, wàcc nga wàccaar ak taxa ci la nga wax yow Cheikh Ibra Fall. Musuloo juyoog ndigal. Naka nga jóg takkoog ndigal. Ku xaw sa boor duñ ko mbugal, garmi yaa tax ñuy texe. Nee na ko Fall am ngay dërëm de, am ngay ngërëm, waaye jël ngay dërëm jënd ngërëm. Loo ma sax am tabbal këram ay junni Fall nga daan joxe. Joxe na haddi yey gileem yu sëfi ngurdu sëfi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nag texe. Waaw. Gars yi nañ wax ak kooku Fall.
Ndeysaan, kenn xamul lu mu doon.
Déedéet, mëneesul xam lu mu doon Cheikh Ibra Fall.
Billaahi.
Adduna nag ba ci àllaaxira gi sax ndax Cheikh Ibra mën nañoo xam li mu doon lay.
Déedéet, du lu ni xam faat na.
Dañuy coppati rek. Waaw. Di ngay coppati rek. Boo nee coppet ci cuuraay ne ko pëy ci saxaar. Li nga ne coppet ci cuuraay ne ko pëy ci ànd bi rek, loolu rek la mën a joxe.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Dégg nga li nga jëlee ci géej gi, xam nga ne lii jëlee naa ko ci géej gi.
Waaye xamoo tamit lu toll ci géej gi. Cheikh Ibrahima ko.
Ndeysaan.
Boo tangee ñaari pan, boo tibbee ñaari pan ci géej gi, mën ngaa xam ne des ci géej gi.
Déedéet.
Cheikh Ibrahima kon.
Ndeysaan.
Waaw. Du kun xam, du kun mën a xam. Man nag gars yi dañ naan àllaaxira sax, waaye àllaaxira sax ndax dana xam maam.
Ci Yàlla.
Waaye nag moom mooy responsabilité. Cheikh Rafal mooy responsabilité. Li tax mooy responsabilité mooy moom fa mat a jëlee responsabilité, fa la jëlee responsabilité. Daana wax ay doom ëllëg yowmal xiyaam koo joxoñ na ko yow mën a du man, waaye Ibrahima Fall ku ne ma yow la man la man la.
Ñi mu responsabilité.
Koo koy responsabilité. Te taxawaay bu yàgg ba. Te metti lool nag Fall. Koo daw jug ba ci sax am na ñoo xam ne seeni sëriñ bu leen jubaa man sama bopp laa tal. Waaye nan wax ak ndeysaan ki tax ñu tal ko muy Cheikh Ibra.
Waaw.
Moom dawul daayul de, ku ñeme la fi mu maam. Waaw, maam la de. Waaw, dégg nga. Waaw, kon daal Fall, ñu bàyyiwaat xel, ñu bàyyiloowaat suñ bopp xel.
Ci Yàlla.
Jëmm joojee noonee ci ni mu soobee Yàlla noonee ba mu defee ko noonee. Kii kenn wurta noonu ak moom. Wala sax xëy na mën naa am ñàkk xam la. Ndax Cheikh Moussa Ka nee na ku réere mbir laajul ka xam xaw ma layam, ku toppatul Yàlla na toppi waaye Yàlla baa lu ko dal bu mu ko xool fa layam. Nañ jiima topp Yàlla, toppi ndigalam, te jiima daw saytaane xammi mbugalam, te jiima roy roy lu rijaalullaahi, te jiima roy roy lu kullu jaanillaahi. Alxayri fi maxtaarul Muxtaar lëfi lësi nufusukum taxtaar xad jaakum minal ilaahi nuur Bamba jagoo kur waa la sin danoor.
Ci Yàlla.
Xaadimu Rasuulullaay.
Mooy Bamba ji, Bamba na Bamba.
Sëriñ Bamba laay wayal Borom Tuuba Mbàkke danaa la way. Xaadimu Rasuulullaay moo saxal Seex Ibrahima Faal.
Lamp daay mu si.
Lamp Faal Baabul Muridiina man Seex Moodu Fallu Faal. Man Seex Musaa Ndaw. Maami maami Seex Amdi Musaa Ndaw. Sëriñ Bamba laay wayal Borom Tuuba balay sa danaa la way.
Ndeysaan.
Jërëjëf Baye Cheikh, xol sedd na lool, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, béggati nañ.
Xol seddati na.
Waaw, xol seddati na ndax ñun saa su nekk rek Ndeysaan.
dolli ca lam doon sedd. Ak sa.
Ndeysaan. Baye Cheikh, dañoo bëgg a ñëwaat sa relation ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu fi bàyyi. Ndax mën na ni Bu kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar xewlee nga daal di teew kër Sëñ Amdi Khady Fall noonu, ndaw yi gis nañ sa taxawaay, sa pas-pas ci jaayante te yemaloo ko ci kër yooyu rek, da ngaa jàpp ne maanaam tey lépp rek sa Maam Cheikh Ibrahima Fall lam ba mu
Sama waay lan nag. Sama waay lañ. Pas-pas boobu de daa jiitu ci ki fi nekkal Baye Cheikh Ndaw, si Hamdi Moustapha Ndaw. Baawaan saawan ci mbooleem ñi mbokkal Baye Cheikh Ndaw di doom, waaye baawaan saawaan ci mbooleem sët yi, ci ki jiitu ci sët yi muy Sëñ Xaadim Ndaw, ki ci topp Maam Lamp Ndaw, ak ña ca toppaat ak ñeneen ak ñeneen. Waaye man boo dee xoole sax sama pas-pas demut noonu, ndax man nitu waxkat laa, man waxama góondi ci maam. Waaw, maam nag nee na ëllëg yowmal xiyaam kenn du fay wax bàyyi jëf. Waaye nag attention, waaw, attention, waaw, niru ko te doonoo ko, waaw, doon ko te niruwoo ko. Dégg nga wax ji?
Ok,
Ok, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay wax la nag ci biiri wax. Waaw, ko mu dégg nag tii lañ bët, mën nga koo gis, mën nga koo lañ bët. Waaw, ndax waaw, góor de léeg-léeg nga gis ko ñii liggéey mu toog fa mu toog defut dara, nga naan ah góor mii de ni mu yaafusi, fekk góor a moom yàgg naa liggéey.
Raw na leen.
Waaw, yàgg naa liggéey. Dafa am ñoo xam ne yàgg nañoo kafin. Waaye en tout cas daal pas-pas boobu ngay wax ci si ñam ni la jiitu. Baawaan sawan ci mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw yëpp, buñ mënoon lim dañuy lim, waaye da temps bi da ko dut maye. Waaye bu nee Cheikh Amdi Moustapha Ndaw lonk na mboolem kuy doomi Baye Cheikh Ndaw. Waaye su nee Sëñ Xaadim Ndaw lonk na mboolem kuy sëtu Baye Cheikh Ndaw. Sëtu Baye Cheikh Ndaw nag mën naa ne mboolem kuy dund Cheikh Rafal yaa ngi ci biir sët googee noonu. Ndax du caage ne ay kii ak yooyu noonu, déedéet. Fii li fiy maye du caage maay doomi diw, raakal rek la. Maay doomi diw, raakal la. Da ngay fexee mel ni diw, koo laal mu niin, baa ko la laal nga niin. Loolu mooy li am solo. Ndax Cheikh Ibra Fall santul Mbàkke, Fall la sant. Lim am ci Sëñ Tuubaa kenn amu ko ci. Lan moo ko ko may? Ak jaayanteem diggante moom borom Tuubaa. 40 fanweer Ak juróom-ñeent. Moo leen ñeent fukkeel, loolu laa dégg ñuy nettali. Nit ki nag la ñuy nettali, loolu rek ngay mën a nettali. Waa kay. Ba keroog nag, waaw kay, lépp li kii, waaye man moom li kii wax rek loolu laay wax. Ëllëg nag man ngaa amaat beneen xibaar bu woroog la ngay wax. Waaye lépp rek ba tey génnut Cheikh Ibra Fall. Man jàpp naa ne nee naa lépp lu yenu maanaa buñ ko waxee te Cheikh Ibra waxu ko sax, man gëm naa ne Cheikh Ibra ko wax. Waaye lépp lu yenu maanaa buñ ko waxee, bu ko Cheikh Ibra waxee, man du ma gëm ne moo ko wax. Waaw, li am solo ba am solo moom booy wax rek waxal moom café gi am na suukar. Bala ngaa xam ne am na suukar fa nga da ngay ñam café gi soog di xam ne am na suukar. Waaye boo ñamut café gi mënoo seere na café gi am na suukar. Waaw, loolu rek la, du leneen. Waaye pas-pas moom wax dëgg Yàlla suñu am di moom ci lañ koy, ci moom lañ koy rey ak mboolem njabootu Baay Cheikh gi mu lonk yëpp ci sët yeeg yëpp. Waaw, man daanaka nee naa leen man maay dongab dong yëpp, yëpp mooy kër Baay Cheikh, man maay dongab dong yëpp.
Wér na, wér na.
Waaw, man maa ngi tàllu ci seenug taalibe rek ngir fas yéenee tàkk ci seenug taalibe, tey mën a tàllu ci taalibe rek. Waaw. Dégg nga, adduna nag loo am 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 da nga gis ku la ko ëppale. Ak taalibe loo ko yor yor da nga gis ku la ko ëppale. Mbaax loo ko yor yor da nga gis ku la ko ëppale. Kon am naa yaakaar ne jërut di bàkkoo, jërut di wane, jërut di ndamoo, jërut di tiitaroo. Li am solo ba am solo, lépp looy def ak ka tax nga koy def, mu leer ni kii defam gii ginu def ko suñu borom gi moom, booy boo nga rof ko ca rek. Booy nga rof ko ca rek. Luy dugg ak luy génn lu ne mën nañ ko tudde roof. Waaw, lépp lu ñuy dugal di ko génne rek roofam ca. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dégg dégg-dégg la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man nag samay wax léeg-léeg lu leen lañ ciy dégg. Génn góor xel ko wax na ma ko, may wax nii toog gaay yi mbër ma, góor gi di ma xool di ma xool ba ci yàgg mu ne ma ah doom de lëf nga. Ma ne ko lu rëy. Gaay yi ne laa ilaaha illallaah. Dégg ngeen góor gi li mu wax Baye Cheikh. Ma ne leen yéen a déggul góor gi, waaye Baye Cheikh dégg na góor gi. Góor gi dafa jubla wax daal ne dara nga. Waaw. Ma ne ko lu rëy.
Lu rëy.
Ci barkeb ki rëy tax ñuy rëy. Waaye rëy sorig rëy. Dañoo rëy ci barkeb ki tax ñu rëy. Waaye ci barkeb ki tax ñu rëy sorig rëy. Cheikh Rafal daa rëy waaye daa sorig rëy. Waaw. Xam nga gisoo dafa niroo. Waaye du ñu benn, am nañ différence. Dafa rëy. Waaw, waaye sori nag rëy. Ndax rëy kenn rek ko jagoo muy Yàlla suñu borom. Bëri na nag ñum sànk. Iblis moo daqoon a jaamu Yàlla kuy jaamu Yàlla. Su jootal Yàlla ndigal lu mu ko jox ne ko su jootal maam Aadama, mu bañ koo su jootal, looloo ko rocci garaatam. Waaw. Kon rëy nañ ko moytu. Jaamu Yàlla bu ne del moytu rëy. Rëy baaxut. Mbalaanum Yàlla la. Boo ko sàngoo rek mu lakk la. Daraja boo ko yotoo mu njett la. Xam-xam boo ko yàgg mu dëpp. Loolu ñu bàyyi ko xel. Dégg waaw. Baay Faal nag yombut. Ba tey ñu taxawaat ci point boobu, Baay Faal yombut. Léeg-léeg ma ne nit ah yow da xanaa Baay Faal nga, mu ne waaw Faal bu wér, mu ne ko ah doon ko lu jafe, doon ko lu jafee doon. Baay Faal moo jafee doon. Ndax doo tooñ, doo tooñ, doo fayuk tooñ, ku la tooñ nga jéggal ko. Sëñ bi loolu jafe na. Doo tooñ, doo tooñ lu, doo fayuk tooñ, ku la tooñ nga jéggal ko. Man nag ngeen baal ma, damaa mëniwut ci ay Cheikh Ibra def na lee Mbàkke Kajoor nangam ñëw na fii. Man moom dama koy yëg rek di ko wax. Waaw, te li may yëg di ko wax xam naa ne dañ ma koy yëgal, te ke ma koy yëgal nag mooy aji yëg-yëg bu mag bi muy Sidi Ibrahima. Dégg nga nu ne lañ koy waxee nag, dañ koy waxee di lappi lappi, di wax di def nii, nu ne daal lañ koy sentir daal. Dégg nga waaw, nu ko waay déggee nag, nu ko waay gisee nag. Waaw, bu fekkee nag maam Fall.
Coow li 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 maam Seera Faal.
Waaw Fall.
Coow li coow li coow li coow li coow li coow li Faal. Dëgg dëgg coow li coow li coow li maam Seera Faal.
Ñàkk na ma xalaat moom lay wax nii.
Coow li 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 maam Seera Faal. Amadou Fall Sayar Njaay.
Ñemee nga ca ngay.
Birame Jëbbi.
Ca ngaay Faal bay naaru déggen Faal, góor dëgg, góor dëgg baayu lala ma farma Yaasin daawul mi ci mbul Cheikh Ibra coow li coow li yawa Amadou Fall Sayar Jaay grand bi ca ngaay Faal bay naaru déggen Faal, góor dëgg baayu lala Cheikh Ibrahima Fall mas na xibaar njébbalam ba wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko ne Seex Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe maris bam ngërëm bari murit te dootul ree di tex texi. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram ga woon ko luy pexe. Maxtaar Ture nga yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra naa ko foofaxe. Mu gis fa Seex Adama Gay sànni mbiram daal di ca ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foofaxe. Sëriñ bi wax ko la fa moom, moom mu woon ko la fa moom, mu xam ne gis na ka fab moom, mu daa di fab mbiram joxe.
Ndeysaan, am na solo, am na solo.
Jox na ko nag, waaw, jox na ko.
Mu mel ni waxtu yi moo ñu xaw a xoj ba fi ñu waroon a yaatal yëpp sax xëy na du ko mate, waaye incha Allah dañ leen di joxaat dig day incha Allah talaata beneen émission waxtaani sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lambanou. Baye Cheikh, looy tàggatoo ci émission bi?
Li duuf ci nag wi xajandoo si cin li.
Dañ ko lebe beneen yoon rek.
Waaw, xajandoo si cin li de, waaye neex na saf na de. Xam nga neex ak saf bukkut. Neex mooy lépp lu xeet ak suukar neex la, waaye lépp xeet ak saf moom ay daqaar ak jimb ak yooyu. Waaye daal wax dëgg Yàlla santaan nañ bu baax ci dalal gi.
Jërëjëf.
Tey ñaan ci darajay xasida yi Yàlla bu mu doon suñu mujj gi jotaay.
Allahumma amiin.
Ci barkeb ki tax ñuy jotaay, waaye ci barkeb ki waral jotaay bi muy Ahmadu. Ki tax ñuy jotaay nag mooy Cheikh Ibra, waaye ki waral jotaay bi muy Ahmadu Bamba.
Borom jàmm ñi.
Ne ma naan Bamba ji Bamba na Bambaam ba Bambaam Bamba kenn bambalu ko Bambaam moo Bambaam Bambaam ba Bambaam Bamba ku mbamlu sa Bamba sa Bamba du Bamba. Waaye Bamba nag Bamba na Bamba ñëpp, mu ne sa Bambaa ngi Bamba, bu doon Ahmadu na Bamba Bambaay kenn du Bamba. Kon nag kennal Bamba war na ñëpp. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Champ Daaray ni Yàlla nan dolli am tawfiix.
Allahumma.
Di ñaanal ñëpp fajuk aajo say rek di am.
Allahumma.
Waaw, man nag li may faral di wax dama koy leeral pour ñu déggaat ko. Man Baye Cheikh, samay kàddoo ngi tourné, moo xam ci Europe, moo xam ci Afrique, moo xam ci kii. Xëy na nag samay kàddu fu bëri dem na fa, waaye jëmm ji yeggu fa. Waaye nag képp ku jot samay kàddu ak anam boo ko jotee, mu def laa mu xaw laa frappé. Waaw, ba waral ngay sikki sàkk wala lenn ak lenn. En tout cas man lépp lu may def te Yàlla gërëm ko, amul kenn ko am maqaama taxaw na la jéggal ma loolee. Nay leer. Wa lépp lu may def nag Yàlla gërëmu ko, xaw ma, waaye la Yàlla gërëmu ci man de am naa droit jéggalu ko Yàlla jaarale ko ci jaam Yàlla yi. Lépp lu ma mës a wax wala lépp lu ma mës a def te Yàlla gërëmu ko, man maa ngi jéggalu Yàlla tey di ko jaarale ci jaam Yàlla yi. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam yi. Di leen wax na lii nag message la boo xam ne faaw ma jàllewaale ko. Bul jaay sa ngor jënde alal. Bul jaay sa ngor jënde alal. Bul jël alal mukk jiital. Bisa ngi ñëw du too ko tal. Xanaa xamu ne di nga tàlli ñareet soo yëngoo dañ laa yëngal. Ñu fas yéene laa sang sang la sang la jullee la. Jullee la jëmale la ci biir bàmmeel nga wét fa kan yokk sa borom. Dimbal na ci fekk loxol borom. Cey bi ngay nekk ci àdduna. Soo daale woo sa diggante yaag sa borom. Moo tax ma ne ko tey sawara wala aljana Yàlla xam tey jàmm umpale na. Nan rafetal xol yi. Nan rafetal xol yi. Taataan xel yi ci lu baax. Ku def lu baax am ko fii am ko fan jëm bis penc. Fonkal ma pencum Yàlla mi ba bu su def la ay caaxaan. Waaye am na ci Sénégal yi nag dañoo bëri caaxaan. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko dem soirée wala baal. Dem baal wala sabar dama jël sax cinéma. May ñaaxaat jaam ñi ñi delloo siwaat xel yi ak xalaat yi te bañ a tay si jaamu Yàlla benn yoon. Nan war àdduna ba ñëw àdduna war ne billaahi lii moo war. Mu ne ma lan mbokk? Mu ne ko jëfe ndigal bàyyi tere. Waaye jamono ji am na ci ku leen digal lu baax ñu ne la Yàlla tere. Ma ne ko déedéet, du la Yàlla tere, kii lim la tegal téere la. Lay defee jeex. Lu baax ku ne ko xam, bul jël sa tànk teg ci. Dëgg neexatul.
Ci ki ko nangul dégg dëgg neexutul. Koo cox na tolluwaay la toll ci def ko aayul, waaye tàmm laago la, tàmm laago la. Te ngaa saxo baatu laa ilaha illallah ba keroog ngay faatu. Ma ñëwaat sama jëmm ji daal ni tur wii di faatu, heure su ma ko déggee sama xel day dollee dem ci ko faatu. Su ko defee sama fitna rës, ma mel ni ko jóge ci kaw na rës, mujj gi sax damay daal di rus. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko lu bon li ma nekkee woon te daaw ma seet borom bi moom ñëw naa ko ndogalam tey. Malaaka mawtee ngi taxaw sama kanam nan ma tey la sa bis tey, gaawal wax sa soxla tey. Ma ne ko daanaa teel a sama bakkan ngir bànneexu àdduna mu may dëkkal ci lu bon, ne billaahi wallaahi bisu réccu ñëw na, fekk na jëf wees na. Pourtant nii laa dawee solo ñoom noonu yi, daaw ma digal lu baax mukk, daaw ma tere lu bon, ne billaahi ñii ñoo bon, man seetlu naa lu tax ma bon. Pourtant samay waajur bonun, samay rakk, samay mag, samay dëkkandoo, man ma ñëw rek bon, dem bay tuxi bon di naan sàngara, topp sama bakkan muy digal lu bon, may wéy di dëkk ci lu bon. Ne Yàlla borom bi may ma un an ferme, ma dellu yeesalaat sama diine, sama lislaam aussi, sama ngor ak sama jom, dellu yeesalaat sama xol ba mu rafetaat, mooy wéy di dëkk ci lu baax bu dutuma def lu bon. Maa ngi leen di seeral ne lu bon lënd maay bàmmeel lay indi, nañ jokkoo def lu baax ndax mu indi lu ñu leraay bàmmeel. Cay bàmmeel ak na mu mel, melokaan bu doy waar, mën naa ne sax ëpp nag waar, billaay cey man de waaru naa. An leen ma ma waar, ñi ma daan dëkk di ma waar mënumaa fexe ba waar, waaye bàmmeel ku mu waarul dootoo waaru. Ay mbokk, baal dem soirée tey waare ci Yàlla moo gën dem soirée. Royal lu baax, romb lu bon, te moytu lépp lu xeetoog lu bon. Ndéem jëf jël la ñuy wax, lu ay jëf jël, jëfal lu baax te jël, te moytoo jëf lu xeetoog ba safaan. Day gàttal fan di xañe wërsëg, billaahi wax ji doy gën a sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, am na solo, jërëjëf.
Message la boo xam ci nii amoon naa yéene mu jàll, na jàll nag ci barkeb jàll jëlaaloo, Ci barkeb ki jàll ci jàll jëlaaloo, ñuy jàll ci jàll muy Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan. Baabu Muridina.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp fajug aju saayir ak baatin.
Allahumma.
Kon nga jox siñ tafaawaalo sikurullah. Waaw, café gi. Ah.
Ci télé bi, 7 TV, waaw.
télé bi, Waaw, loolu ñu ngi ciy ñëw. Kon dañuy bàyyi ba tafaawaalo moom bégee xappi yaatal mu yaatu. Su ko defee ma ñoq la ci rek, ñoqale waat ci yeneen ak yeneen. Su ko defee ñu ne ko ràpp nag, bàyyi ko fa nag. Ku ñëw bëgg a dugg ñu tijji nga dugg. Waaw, affaire.
Jërëjëf Baye Tafa, kon xam naa li nga tàggatoo yëkkati turu Yàlla bi rek ñu daal di wéyal incha allah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Amaam Sera Fall yaa nu tere nu ci jaal nama la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah xayrul alamin. Abayu Soda Fall, abayu Soda Fall, Cheikh Ibra yaa nu tere nu ci jaal nama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waaw Fall, ñu ngi sant bu baax, di ziar ñëpp, di ziar Sëriñ Seex Ndaara Ndaw.
Ñu la koy def bu baax te dina nangu.
Mi ñu fi dalal noonu tey, di ziar sëñ As Baye Góora, ñu ngi ziar ñëpp ak soxna siñ fi fekk. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu waa Njaareem gépp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tamit waa télé bi muy Diourbel Z7 TV, suñu borom Yàlla ful ko ba mu àgg fépp ci àdduna, ñëpp di ko seetaan ci àdduna.
Allahumma. Allahumma. Amiin.
Di nuyu waa Njaareem gépp tamit, di ziar ñëpp. Seen ab dongo Moustapha Waalo moo leen mu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggulu tamit ndax ay dongolam rek yuy jiim. Daanaka man mi demewut noonu ak xam-xam bi, waaye lu fi jublu ne Ñu ngi koy sante sunu borom, di ko sante Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Lu dëngit ñoo xam ne doomu aadama moo matul rek, ñu ngi koy jéggul ñëpp, ziar na ñëpp. Jaajëf Baye As, jaajëf.
Jërëjëf Baye Moustapha, kàddu yi rafet am na solo baax a baax. Ñu ngi lay sant yow it bu baax a baax, te di la gërëm te di la ñaanal bu baax a baax. Turu Yàlla wi saa borom gën koo ful bu baax, mu gën a yaatu. Saa borom wéral baat bi, guddal fan wi, wéral cër yi. Barke saa maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu di mi ni fi dajale. Wax dëgg Yàlla mën na ni xëy na bi ñu la ko waxee tax yàggu tey, mais da ngaa tëj sa place ñëw ngir lan? Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëgg turu Yàlla bi ak gëm gi nga xamante gëm ko turu Yàlla bi. Kon Yàlla na barke turu Yàlla dal, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina. Baye Cheikh, xam naa yow da ngay tëjale rek.
Waaw, lu ko jar rek moo ko jar. Waaw, lu ko jar jaru ko. Waaw, da koo jar moo tax mu demee nii. Da leen a jaral yéen itam moo tax mu ngeen bàyyi seen waar nii. Waaw, ndax doomu aadama am na nu muy juddoo. Daanaka am naa yaakaar ne bu fekkee da nga juddoo ci mag moo xamante ni ak dundam yëpp ak yëngoom ak dalam yëpp Cheikh Ibra la. Yoon la nga nekk ca yoon woowee. Waaye boo wàccee yoon wa rek jaar nga ci ñàll te aw ñàll demut fenn. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye santaan nañ ba comme Moustapha Wal ñu ko def, moom suñu waay la, suñu lépp la, lu ne laa ko yàq, lu ne laa koy kii, waaye nag xam na lépp moom ca kaw la rek, ca kaw la. Ndax Olof Njaay nee na nangu jël na cëru bañ. Nit ku nekk tamit lay cëram fa Yàlla nangul ko ko te Yàlla tax wàññiwut sab cër dara. Kon képp ku Yàlla cëral rek nangul naa sab cër, te ñaan naa Yàlla képp koo xam ne si tamit yaa ngi dox ci kaw suuf nga nangul ma sab cër, ndax day am solo, ndax jaam Yàlla li ko Yàlla cër boo ko nangul da ngay sonn rek. Kon ñu fas yéenee dollee yéenante lu baax te dimbalante, yërëmante, jéggulante, balante àq. Ndax jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi, mënoo jaamu Yàlla fenn fu dul ci jaami Yàlla yi. Maslaak jaami Yàlla yi tamit wax dëgg Yàlla wàññiwul dara, ndax ci la ñu maam Cheikh Fall xiirtal te it moom la ñu wax. Kon daal sant nañ mboolem kulluhum rek kuy bëgge Bamba ak Cheikh Fall daal jàppal ne tàbbi nga ci biir lii nga xam ci ni ëmbut lu dul aw yiw.
Jërëjëf.
Di ñaanal Cheikh Modou Mountakha Mbacké, dolli di ko ñaanal mu gën fee yàgg. Donte sax dañ ciy jaar nii, waaye moom sëñ bi lu ko soob mu dund ko. Waaye nag noonu lañ ko mën a waxee, liy saayir rek lañ mën a doxal, ndax daanaka àdduna ñu cëpp saayir la ñuy dund. Sëriñ Cheikh Jëmb Kasaalik, maam Cheikh Ibrahima Fall moomee mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem ndeysaan kullu Baye Fall, kullu mbaalam kuy bégg Bamba ak Cheikh Fall. Di ñaanal Cheikh Moussa Ndaw moom it nga xam ci ni moom am naa yaakaar ne mooy taaw Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot gi, soxna yi kër gaak ñëpp ñoo ngi leen di siyaare. Buñ jëlee nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci ndeysaan ki jiite, ki njiitul kër gi muy soxna Mati Gueye nga xamante ni mooy taawub sëñ bi. Am naa yaakaar ne nuyoo boobu day àgg ci mboolem soxna yeeg doom yeeg ñëpp rek, waaw, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla sama borom yokk xéewal yi, yokk man gi ak maan gi ci lépp lu neexul Yàlla. Lii li tax ngeen sàkk ko ak li ngeen ciy sàkkoo ci barkeb ki sàkku tey sàkkalaate te la amul benn sikki sàkk muy Cheikh Rafal. Yàlla nañ ci dollee sàkkal lépp lu ngeen ci séentu ak sax ba lu ngeen ci séentuwutoon. Man na ko tëliwu ko te am naa ngëm-ngëm bu wér ne dina ko def muy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax jaam bi nag nii rek la àdduna, da ngay kii rek ndànk-ndànk, boo da ngay jàpp ci gittax bi ba keroog nga am yat lépp dina ñëw. Waaw, bañ a yàkkamte dara nag, ndax Wolof Njaay li Sëñ Fall naan tepp tepp moo gën yuréet. Yuréet yuréet moom pëng rek, te pëng Yàlla nañu ci Yàlla musal. Baaxul. Kon daal nañ def ndànk-ndànk rek di ko tegu ci rythme bu dal rek. Su ko defee lépp dana baawaan saawaan. Di ñaanal ñëpp fajuk aajo say rek batin. Képp koo xam ci ni bu sa aajo fajee rek da nga ko jëlaat liggéey la ko sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaan sa aajo jooju faju. Waaye képp koo xam ne nag sa aajo bu fajoo doo ko liggéey sëriñ bi, aajo jooju Yàlla bu mu faju. Loolay Maam Moussa Fall barkim nooru dare nii. Kon ñu ñaan daa am loo ci dolli.
Waaw. Defee. Jërëjëf, xanaa ñu tàggatoo rek mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi doon ñi seetaan. Fu ñu gisee image yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaay bi ak pas-pas bi ak jaayante gi nga xamante ni ñu ngi ko jaayee ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Di seeraan mbokki télé bi nga xamante ni ñoom nekkal loo fii ci télé bi, bépp koo xamante ni rek personnel nga ci biir télé bi Diourbel 7 TV rek, ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal baax a baax, di jiital ci nuyoo bi sant gi ngërëm gi DG Baye Bassirou Mbuub, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax, di ziar tamit Baye Góora mi nekk ci cadre bi ak maam Cheikh, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax, di ziar soxna Joor comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbaliment bi, di leen bëggee di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar suñu jàmbaar yi, saa borom yokki leeram tam ci barkeem, njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ci loxo xalifaam bi di sëñ Cheikh Bintou Fall, saa borom yàggal ko fi, guddalu fanam, wéral li cëram, barki sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Di siyaar sama buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina, ci Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Souhaïbou Fall moom Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar baax a baax. Di siyaar mbokki taalibe bi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel kàddu gi te yàkkamti tamit talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Comme ni ñu ko waxoon rek, képp koo xamante ne bëgg nga am loo yëgle Wala looy publicité wala loo bëgg ñu waneel la ko ci kàttanu Cheikh Fall, boo xoolee ci numéro yi dox ci suufu écran bi rek, incha Allah, ci kàttanu Cheikh Fall, boo jokkee mbokk taalibe rek dina la ci defal liggéey bu mucc ayib ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Xam naa suñu maam Cheikh da ngay def ñaan rek ñu daal di tàggatoo, incha Allah, ci kàttanu maam Cheikh
Moom mi ngoog rek, Yàlla bu mu doon sa mujj gi daje rek doole Cheikh, Yàlla nañ ko yàgg di daje ay daje yu bari nag doole Cheikh Ibrahima. Ñaan gi nag moom en direct sama diggante ak Cheikh Ibrahima Fall, maa ko sofale ci maam ni ma ko kiyee. Ñaan gu neex la nag, na ñëpp bokk ndoo amin. Njàmbaar Cheikh Abdou Lahad yërmande Serigne Saliou, barke Baye Cheikh Ndaw. Njàmbaar Cheikh Abdou Lahad yërmande Serigne Saliou, barke Baye Cheikh Ndaw. Mucc xewal ak kaaraange, defaroo ko dolli ko bàyyi rek bari leeg barkeel la. Jekku ndigal faw, jekku njël, jekku njël, jekku ndigal, jekke ca ndigal tey jekkal ku jekkul ci ndigal ci barkeb kii ndigal Cheikh Ibra Fall Lamp. Aboori jàllullahi, aboori jàllullahi, aboori jàllullahi. Ñiy sàkkoo ci moom ndigal ci lu mu benn sikki sàkk nag, waaye ci doole Abdou Sakour Fall. Fal gaa ngi, fal gaa ngi, fal gaa ngi, fal gaa ngi. Yàlla ñu ci maam Cheikh Fall dollee fal moom mi fal gi saahiran wa batinan. Kollu ko daay ak jógal te dem, lu jógul nag awut yoonu dem, kon nag nuy jóg te dem doole Mamadou Sa Fall. Gudd fan, wér wér le wër sëkk. Yàlla na nu yeex a wër suñuy sëkk, Yàlla na nu yeex a wër suñuy sëkk, Yàlla na ñu yeex a wër suñuy sëkk. Yàlla na nu am sët, sëtaat, sëtaat, soog di wuy ji laahu buur bi dara jaay jaalibatul maraaxib. Nooru daaray nii Yàlla nañ ci nóor, wasilatul bon Yàlla nañ ci was, muqaddamatul xidma Yàlla na ko xidma ci ñun, barke Mamadou Sa Fall, barke mboolem njabootu Cheikh Fall gi ak njabootu Xaadimu Rasuul gi.
Allahumma amiin.